ربي العظيم حمدا كثيرا لا يليق.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Abdul Xudoos, ñoo ngi lay nuyu lu bare bare, di ndokkeel réew mépp ak bitim réew, di ndokkeel al umma al islamiya, di ndokkeel diine ni ko Seex Saad Abihi defe woon ci bi sëñ bi ñibbisee, di ndokkeel lislaam ngir ndam loo xam ne lislaam wéy na di ko am, ak ngañaay loo xam ne lislaam wéy na di ko gañe. Kon ñoo ngi ndokkeel alam bépp fu fi waay mën a nekk, rawatina jullit ñi. Di leen ndokkeel ci dellu si sëriñ bi, sëriñ bi nga xam ne dem gi mu demoon moo libéré, maanaam tukkeem bi moo libéré al umma al islamiya. Ñoom ñëpp tukkeem sëriñ bi moo leen libéré, liggéeyali boroomam ci jamono yu jafe ak ci barab yu sori lool, yoo xam ne bi muy dem kenn gungewu ko, moom képp moo demoon. Te loolu dafa mat di ràññetle, maanaam ñu xam ne sëñ bi fit wi ak jom ji ak ngor gi foo ko takk rek weesu na ko. Ndax bi muy dem taqalikoo naa ñéppam, noonu yi mu ko waxee, xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat, ñoo ñépp kon taqalikoo nañoo ak moom. Te loolu rek déjà lu metti la, maanaam woon sag njaboot gannaaw jëm foo xam ne xamoo ñi ngay fekki, xamoo it loo fay fekk ci zahir, ndax ci baatin sax sëñ bi moom xam na lépp, xam na fi mu jëm fan la, xam na lan la fay fekk, xam na yi muy dajal, waaye xam ne na daal kuy tumuranke ji la. Ma wax ne kon dafa dem moom dong, te baat boobu faral na koy jëfandikoo ci ay mbindam. Hadaaniya allahu lada jihaadi waxdiya waxdahu, hadaaniya alhaadi lada jihaadi waxdiya waxdahu. Nga xam ne moom képp ak boroomam. Am na foo xam ne it daf ne bi xifdihi saana ni waxdi wa karramani bila sixaabin wa xawli kulla di xasadi. Maanaam Yàlla moo ma aar ca aaram ga, ñoŋal ma man képp, teral ma itam. Te bi may defal yooyu, su ma geesoo sama gannaaw nit ñu ma añaane rek lay gis. Loolu moo lay won ne kon wéetoon na ci fa mu nekk. Mu muñ ko muñ gu rafet a rafet a rafet, muñ gu rafet lool, muñ gu jéggi dayoo, te personnalité am ànd ak aw fitam, te ngoram, ba tubaab yi ci seen bopp li ñuy nekk nekk ay hypocrite, maanaam li ñuy nekk nekk ay naafeq, sañu ñu ko bindal luy nuru ak jaaxle wala luy nuru aw ku ñàkk fit wala luy nuru doyadi ci diggam ak ñoom, sañuñu ko. Looloo tax sax André Martial Merlin am na rapport boo xam ne bindoon na ko, wax na ca ne Cheikh Ahmadou Bamba rek laa gis ne diineem jaral na ko bakkanam. Loolu am noonu ko ko seetal. Sëñ Basiru neewoon na alxaqu ma shahida bihi al aada, dëgg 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 mooy li am noon seere, loolooy dëgg.
Te Merlin mii nag mooy noon bi gën a rëy, te loolu la seereeloon sëriñ bi moom. Tumuranke fa lool itam, léeg-léeg mu wax waxin wu daw yaram boo xam ne da ngay xam ne kii wéet na kon, ndax ni mu ko waxee nekkut ak kenn ku bëgg Yàlla wala xetuk lislaam di ko xeeñ, déedéet. Léeg-léeg ci ay mbindam nga gis mu wax bayit woo xam ne ci biir bayit wi soo ko gëstoo ci nga xam ne kii wéet na. Am na foo xam ne dafa bind wax ne xababtu min fuyuudi dil umuuri azmaana abbihim min al xumuuri. Waxtu wi may dëtam ci leeri Yàlla yi, maanaam mbiri sunu borom yi, bëbbalug sunu borom yi, waxtu wi ma ci dëtam, waxtu woowu ñoom ñu ngi dëtam seeni sàngara fi sama wet. Loolu nag xam nga ne metti na. Bi mu liggéeyee liggéey boobu nag, nga xam ne liggéey bi xettili njaboot gee taxoon mu di ko def, ndax moo ko waxal boppam. Ba mu ne bëri rek la ko ñaan Yàlla, maanaam dem gi na doon jawful fara lil wara, ñaan sunu borom mu defal ko loolu nga xam ne mooy fajog aajog bépp mbindeef. Looloo ko taxoon a dem, génn jaare ko ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem nag daj yi mu daj mu metti lool, bari lool, mu muñ ko gën jaa rafeti muñ, mësu koo yàqal dara ci digganteem ak boroomam ci ni mu ko war a jaamoo, musta jaxase am xelam, mësu koo indil ay stress. Moom dafa mel ne booy seet moom moo jàppoon tubaab yi, waaye tubaab yi jàppuñu ko. Booy seet sëriñ bi dafa mel ne moo jàppoon tubaab yi, waaye tubaab yi jàppuñu ko. Ndax damay faral di wax ne sax booy xool yenn bindam yi, mbindam yépp sax laa wax, yim ci bind ci géej gi, ñu ne la kii bind lii waxtu yi mu koy bind ñu ngi ko wërale ay fetal wala ay jaasi, te li muy bind dara yàquwu ci. Ñi géejal ñi nga xam ne géeju nañu ci xam-xamu naxwu mënuñu cee dindi benn baat buy nuru yàq. Ñi nga xam ne ay fóore lañu ci xam-xamu aruut wala bayaan wala mantiq, lum ci mën a doon, bu sëñ bi noppee ci mbind mi amul benn baat buñ ciy defaraat, te waxtu yi mu koy def lekkut naanut, ñu tiimale ko ay fetale ke jaasi. Loolu moo lay won ne sëñ bi bi mu nekkee ci biir tubaab yi moom yëgut ne mi ngi ci biir tubaab yi. Maanaam Yàlla mi nga xam ne lu muy xool Yàlla la cay gis, ay bëtam teggikuwut ci boromam. Lastu ara gayraka fi layaadi, loolu moo waxoon suñu borom, lu ma xool lu mën a doon rek yow laa ci gis. Looloo tax dara ébranlé wu ko, dara jaaxalu ko. Bi mu ko muñee muñ gu rafet googu nag, liggéey ko liggéeyin wu sell woowu ba mu mat sëkk nag, mbir mu ne am na àpp. Bi mu liggéeyee nag ba xam ne nag léegi moom not na nag, maanaam not na noon yi, jekku na leen, ndax moom moo ko waxal sax boppam, lam yaxfa inda kulli xaasidin xasad kaw nii ala al aadaai muxjila asad. Loolu la wax, nëbbuwul ci. Te li ci yéeme mooy ku añaan la wax, daf ne kon léegi ki añaanu taxu koo wax, waaye daf ne lu nit añaan añaan, lu nit añaan añaan, xam nga ne man ci sama kawi noon not naa leen noteel goo xam ne gàcceel na notu gaynde. Maanaam ni ma mel ci kaw sama noon gàcceel na li gàcceel na gaynde ci not gi ma leen not. Waaw, ndax waxtu wu àndeek ñoom rek li muy wettalikoo mooy tawxiidam digganteem ak boroomam. Bayyantu lil aadaai fi l buxuuri xaqiqata tawxiidi fi l buxuuri, maanaam wéral naa ca biir noon ya sama dëggi dëggi tawxiid. Loolu la sëñ bi wax, mooy Yàlla gis ci lépp lu mën a doon, xam na ne ku dul Yàlla mënoo dara. Bi mu leen notee nag bañ xam ne nag pexe jeex na léegi, maanaam jekku na moom sëriñ bi, gañe na xeex bi masalan. Ndax ngañaay li moom ci réew mi la ko waxe woon bi mu daataan dem, maanaam jamono jiñ ko dugalee Bi mu nekkee Saint-Louis rek te duggagul saxaar ngir ñëw Dakar, la am ay bokk yu baax di ay jullit yoo xam ne dañoo demoon ci gouverneur ngir sàkku lay, maanaam wax xamal ko ne ko kii nga bëgg a génne dal séqut ak kenn dara, Yàlla rek lay wut, amul soxla ci àddina, di wax aka wax aka lay aka tegi tegi lay, maanaam lu nañu wax ko ngir bëgg mu jàmmal sëñ bi. Tubaab yi seenug caay-caay ak hypocrisie biñ am, maanaam hypocrisie coloniale, fekk na tubaab yi tendre benn piège. Piège bi mooy bi tubaab bi dégloo mag ñi ñu wax ba noppi, daf na leen waaw léegi daal moom li ngeen wax dégg naa ko, waaye da ngeen di dem ci moom mu bind jox nu. Su bindee jox nu daal, su boobaa nu man koo bàyyi mu libre. Fekk bind googu piège la, maanaam piège la, ndax bari na ñu ñu jàpp waroon leen a déporté. Biñ gisee coono yi ci nekk ak fitna yi, dañoo bind demande clémence, maanaam demande njëggal, ñu bàyyi leen. Kon léegi bu sëñ bi bindoon rek, tubaab yi dañ ciy daal di sukkandiku ne ah, fi ñu jaar ak ñëpp rek lañ jaar ak moom, moom kat deltu na gannaaw. Waaye mbind moom rek sëñ bi daa bañ. Bi mag ñi ñëwee wax ak moom, sëñ bi dana leen jaa ngeen jëf ci yiw wi ngeen ma yéene ak jàmm ji ngeen ma yéene, waaye nag juum ngeen. Li leen juumloo moo di ab xeex ku koy atte ci ñaari diggante, da ngay dem ca ka gañe xeex ba, maanaam ka ëpp doole, nga ñaan ko, bu la mayee lam lay may, ka néew doole dana ko nangu, te xeex bii gañe naa ko ba noppi. Ngañaay loolu nag sëñ bi da ko firndeel ci digganteem ak tubaab yi, ci bi ñu jógee Mbàkke Bari ak fépp fu nu jaar ba àgg ci géej géej, at yañ fa am ak la fa xew ak yépp, ngañaayul sëñ Tuubaa lool yi daa gën a fés ci biir tubaab yi, maanaam tubaab yi sëñ bi da leen a toroxal. Léegi nag bi liggéey bi matee avec succès, retour sëñ Tuubaa retour bu triomphal la, maanaam dafa gañe. Nga xam ne sëñ bi daal bi muy ñibbisi daal, bone mbaxana mi mu sol, trophée bi mu sol, trophée de guerre la, maanaam mbaxanam ngañaay, dafa gañe gañe gu wér, ndax tubaab yi ñoom épuisé nañ, maanaam jeexal nañ seen pexe yépp ci nuñ ko faagaagale, benn jàllut, benn jàllut. Ñu xam ne kon kii moom du ku ñuy faagaagal physiquement, maanaam kenn mënu ko rey, te lii mu nekkit kenn mënu ko cee jële. Ñu commencé nag di jéem a jàmmoo ak moom, loolu lañ tàmbali. Maanaam tubaab yi li sëñ bi li tubaab yi wax capitulation, loolu tubaab yi def mooy dañoo won sëñ bi ne ko léegi wéer nañ gànnaay yi ndax xam nañ ne gañe nga, loolu mooy li xew. Ah, kon nag léegi ñibbisee fi des. Mu commencé nag di ñaan suñ borom mi nga xam ne moom bañ Yàllaa tax ñu génne woon ko ak bañ yonent bi, lam ñaanoon Yàlla, Yàlla defal ko ko. Mooy ca njàlbéen ga sëñ bi daf ne xat axrajuniya min ardi li bughdihimu xayral waral Mustafa wal kullu du damadi. Xat axrajuniya, génne nañu ma, min ardi, ma jóge ci sama suuf. Ñu ne ko ngir lan? Mu ne li bughdihimu xayral waral Mustafa, bañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp a tax ñu génne ma. Wal kullu du damadi, ñoom kenn ku ne ci ñoom daal ak kañaana ne ci yow ba tax nga génne ma. Feneen fi dafa wax ne wala mani man axrajuni min duyur bi xayri xaqin ruddani ma al xuyur. Maanaam tooñ na ma, ñu ne ko ñu la tooñ, mu ne ñi ma génne samay kër ci lu du dëgg, daal di jàkkaarloog Yàlla nag ne ko génne nañ ma naam ci lu du dëgg, waaye ruddani ma al xuyur, yow Yàlla mi taxoon ñu génne ma daal na nga ma delloo ca kër ya ma ànd ak yiw. Del si goog yi nag dafa wuute ak yu bare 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 bari, ndax sëñ bi moom li ci gën a yéeme mooy xeex bi xeex na ko ba mu àgg te tiga tojut. Maanaam sëñ Tuubaa reyul kenn, fetalut, jëmul nit paaka, Fettul nit, dégg nga, dóorut nit ba mu faatu, suulut nit, yooyu yépp defu ko, amu ci dara lu mu def, maanaam toq deret wu mu génne ci kenn amut, lu dul xanaa xaalis boobu ñu ko bëggoon a tubaab bi doon tooñe ci Gabon, ne ko Yàlla mi ngay wuta ngi nii, tem dóor ko ngiseli jëbi toj. Lu ci dut loolu mënee su ko waxal fu mu lore ab tubaab. Loolu tubaab yi maaseel nañ ko ko wax, maanaam bëgg jàmmam xam nañ ko ci moom. Ni ma ko waxee léegi, piège bu ne tëral nañ ko ngir faagaagal ko, mënta sotti. Léegi nag mu jàkkaarloog suñu borom nag, dal di wax ak moom ci nag delsi ci réew mi la bëgg. Rabbaytani rabbi fil a'daai mughtariban xatta rujuu'iya lil awtaani qad xaana. Maanaam sun borom yar na ko ci géej gi, ci digg ci boole, maanaam boole ko ak noon yi mu àndaloon, muy ko tumuranke. Léegi ñibbi jot na. Ñibbi su googu it ñaan na ko sunu borom ne ko gaawalal sama dellu ca réew ma. Waxee na ko noonu. Waaye waxaat na ko it nag ne ko maa ngi lay ñaan nga delloo ma ca réew ma te ma dëkk ak ñoom. Wahab liya rujua wa tawattuna li watani abdan xadiman zamana. Dama lay ñaan nga delloo ma ci réew mi te ma def mu waatanatu ak ñoom, maanaam ma dëkk ak ñoom. Sëñ Tuubaa bi ñuy wax patriote dëgg mooy Sëñ Tuubaa, ndax mooy koo xam ne li mu yor ci ay njariñ du jeex, kenn mënu koo kim lim ku dul Yàlla, ndax li mu yor du jeex. Loolu waxal na ko boppam ay yoon yoon. Kon loolu mu yor fépp a ko soxla, pàkki suuf yépp a ko soxla, waaye Sénégal la ko yéene, Sénégal la ko yéene. Moo tax ci ñaan gi ñaanul dellu rek, ndax suñ borom moom pàkki suuf yépp, su neexoon suñ borom suy dellu si mu orienté ko feneen fu ko sob, waaye sëñ bi da ko ñaan mu may ko mu delsi, te delsi ci réew mi mu jóge woon. Delsi gi nag di teraanga ju rëy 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 joo xam ne teraanga ji ñi ko Yàlla jox dayo bi mënuñu koo xam, déedéet, xanaa dañ ci nekk rek ci biir teraanga ji di ci dund ànd ak moom ba yomal xiyam, waaye xam ko moom mu xaal la, dafa jomb. Ndax li nu sëñ bi faggul ak lim nu àndaaleel, ku dut sunu boroom subhaanahu wa taala mënoo ko xam, ak sëñ Tuubaa mi nu ko faggul mënoo ko xam. Ndax Sénégal buñ amee seetlu tuuti rek xam ne del si sëriñ bi ci réew mi, jàmm ji ñu dappetoo nekke ko moo nu ko may. Ndax lu yëngalum réew lu ne nuyoo na ci réew mi, waaye baaxuk sëriñ bi ak tëdd gu mu tëdd ci suuf sii nu nekk moo nu may kaaraange loolu, moo nu may kiiraay loolu, moo nu defal barke boobu ba yooyu nuyoo ci yeneen réew te faat ko te jaxase réew ya egsiwul fii. Loolu ndimbala ma. Te buñ seetloo, nañ ko seetlu bu baax, mooy bépp manifestation bu jóg bañ ne àddina tukki na rek, benn fan képp ngay toog mu mel ne musta am. Loolu nag fàggu teefu Sëriñ Tuubaa la ci réew mi ak ci njaboot gi. Bi muy ñibbisi nag àddina bépp a ko yàkkamte ndax ngañaay li. Te foofu it dana am tuuti lu ma fi leeral. Sëñ Tuubaa ginnaaw ngañaay li la seere yu rafet yi bari, waaye cong mu njëkk mi am ceetaan a amoon, am ceetaan mu mettee amoon. Te ñi ko doon seetaan ñenn ñi defewuñu ko sago, ndax booba tubaab yi xoqtal nañ nit ñi ba amul kenn koo xam ne ñama ngaa feeñal ak cofeel goo am sa digg ak moom, maanaam ñépp a ngi koy daw. Maam Cerno Ibra Faati mi fi bàyyi sax dénk ko njaboot gi, Mujj na tumuranke googu dal ko, sëñ bi wàll ko ko, ndax ginnaaw moom la fi sëñ bi bàyyi dénk ko njaboot gi rek, moom ci boppam kenn ñemeetu ko jege. Kon sëñ bi noonu la tumuranke woon, jëmmi boppam ji ci la tàmbalee ba rot ci njabootuk boppam. Ceetaan moomu nag dafa amoon ñu ne nañ xaar ba pënd bi wuri ba xam luy xew. Ah, bi pënd bi wuree nag, ñu gis sëñ bi yëkkati loxoom bàkku, ñu gis sëñ bi féete kaw noon yi noote leen, ñu tëdd ñoom ci suuf mu joggi ci seen kaw. Ci la ko ku ne nangul nag, ñu bari bokk, ñu bari ci lañ ko nangul nag li ko Yàlla defal. Seere yu baax yeeg yeneen yeeg yeneen dal di tàmbali, waaye cong mu njëkk mi am ceetaan képp moo amoon. Bi mu ñibbisee nag, ni ma ko waxee léegi, Ndakaaru mbooloo mu baree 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 bari taxaw nañ ci mbeex mi di ko xaar. Maanaam taxaw nañ ci fi bato bi war a gaare di ko xaar. Kilifa gu baax nettalil na ma boppam ne ma bi train bi gaaree, bi saxaar gi, bi bato bi gaaree, astaghfirullah, ñépp taxaw ci suuf, ñii di sikkar, ñii di tudd Yàlla, ñii di jàng alxuraan. Mel na ne am na sax ñu yoroon ni ay dënd ca wet ga, ndax foo sànni mbàttu mu tag xam nañ ne tey jii lay ñëw. Nes tuuti bi ñu ubbee portu bato bi ba teg passerelle bi nga xam ne ci la sëñ bi war a jaar ngir wàcc, wax nañ ne ab tubaab ba njëkk a génn dal di laaj ne ana rakkam ji ñuy wax Cheikh Anta borom gaawaan yéeg. Seen sëñ bi ca catul bato ba, maanaam ca biir ca fond ba, mu jublu penku ji, yan mel na lu yanu ñaari loxo yi, yére yu weex yi mu sol, coono ak fagg jàpp na ko ba mu nekk diggante xàll ak weex. Borom gaawaan dal di koy jub, dóor ñaari wóom yi ci suuf, teg ko loxo dal di jooy. Sëñ bi ne teg ab diir, dal di jël baaraamu sànnikaayam teg cib jëxam ne ko siggil, tey jii moom bisub ree rekk la waaye du bisub jooy. Daal ne na ma gaal yi jiitu. Ñu daal di wàcce gaal yi. Sata la sax sëñ Tuubaa fàttewu ko ci géej gi. Ñu jàng fi farluk sëriñ bi, ndax koo xam ne yow képp a àndoon, amoo kenn ku la gunge, ku la ŋàbbal satala sax àndut ak yow. Li nga yoroon ci gaal ni mu baree ak i téere, te satala sax fàttewoo ko ci biir ci géej gi, loolu kenn xamul lu mu doon. Bagage yi mu yóbbuwoon yépp delloosi na leen. Bi nga xamee ne nag wax nañ ne kilifa googu nee na ma teg nañ passerelle bi, sëñ bi teg ne tëll. Bi mu ne tëll, nit ñi mel ne dañ leen a sadd, maanaam jinnee leen sadd nag léegi. Mu teg tànku ndeyjoor bi ci première marchepied bateau bi, dal ne alhamdulillahi rabbil alamin. Bi mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, wax nañ ne retentissement la def, maanaam dafa mel ne ñi taxawoon ci suuf kenn ku ne dañu laa takkal haut-parleur, mu mel ne sëñ bi daa taxaw ci sa nopp naan alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na daal di noonu muy kaalawoo, genn catu kaala gi wàcc jëm suuf, mu yoor loxoom yëkkati ko, daal di koy sànni. Bi mu ko sànnee nag la daal di muuñ ba gëñ yi feeñ. Mu daal ne, mu ree ne tubaab yi day jëlale naa ñu mënal ma dara, waaye nii may kaalawoo rek mënuñu ko soppi.
Amadu Rabbi al-azim hamdan katsiran la.